Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Baye Mbaye MC Niass mi nga xam ne moom la ñuy wax naan moo génne audio fuité yi nga xam ne moom la Mamour Diallo di wax ak Adji Raby Sarr, moom mi di Baye Mbaye Niass MC daal dinay àddu ci benn live bi nga xam ne Mollah Morgun moo ko doon amal. Baye Mbaye Niass MC ci la daal di xam le ne bépp fuite boo xam am nañu ko mu ngay jóge ca palais, maanaam daanaka ñi nga xam ne ñooy génne fuite yi, ñoom ñooñu ñëpp dañuy toog ak Macky Sall reerandoo ak moom, te bu ñu reerandoo ak moom mën na ñëw génn lépp lu nekk ci moom, génn ko ñëw jox ñu ko, tasaare ko. Kan nag bu ñuy wax waxuñu ci neen itam, dañuy wax ak ñoo xam ne ay nit lañu, ay nit ñu am valeur lañu, waaye duñu wax ak ñoo xam ne dañoo ñàkk personnalité. Ñun nag suñuy kàddu duñu ko jëmale ci n'importe qui wala ñu jëmee ko n'importe où. Maanaam ci gàttal, am na ñoo xam ne yeeyewuñ tontu, yeeyewuñ ñu wax ak ñu yeeyewuñ sax ñuy lijjanti seeni wax ak fan la féete. Waaye daal wax ji fa mu gën a leere moom moo di moom mi di Baye Mbaye Niass MC, la mu wax moom moo di ne fuite yi nga xam ne moom moo di am, muy yenn audio yi ñuy génn, yenn information yi ñuy am, lépp ma ngay bàyyeekoo ca palais ba, te ñi ko fay génne ñenn rek la. Kon ñenn kottu la mooy ñi nga xam ne dañuy toog ak président Macky Sall, yenn saa yi ñu reerandoo ak ñoom ba noppi itam génn fa génne waale ay information. Ahmed Khalifa Niass, ba ñu ko laajee ci bile audio fuite ak mbirum Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr, la mu ci àddu moom moo di ne man mii di Ahmed Khalifa Niass, ba ma nekkee gone gu ndaw lañ ma dénkoon Baye Niass, mu daal di may sàmm, yar ma, def ci man loo xam ne dañu may wax loolu sama yoon nekk. Maanaam ñun ay kilifa lañu te waxi mbedd duñ ci, te lii nii waxi mbedd la, waxi mbedd nag man sama yoon du ci nekk. Waaye ak lu mën a xew itam, tuuma yàgg na ci kaw suuf, yàgg nañu tuumaal nit ku deful dara, koo xam ne deful, waxul, yëgul, tinul, ñu tuumaal ko ba daal di ko ci taqal, tëj ko ci kaso. Loolee yàgg na ci kaw. Beneen bi tamit nag, yenn audio yi ngeen di faral di dégg, nouvelle technologie bi lu ne mën nañu ko, mën nañoo jël sa baat daal di koy dugal ci audio boo xam ne waxoo ca, waxaanoo ca, te loolee yéen xam ngeen nu muy demee. Kon nag am na ci loo xam ne waxi mbedd la, du waxi kilifa, te man sama kilifteef may ma may wax wax joo xam ne ay waxi mbedd la, ay waxi naxasa kandang la. Beneen ba ci topp moom moo di ne ba ñu ko laajee ci Ousmane Sonko ndax am ngeen ay relation, mu ne bien sûr, nit la koo xam ne am nañu ay relation, séq nañu jàmm. Man bi nga xamee ne jur jàng bi fi amoon ci mois de mars bi ñu génn, dafa daal di dox ba ci sama biir kër. Bi mu ñëwee fekk si ma, daal nañu dugg ci ruq boo xam ne ruq bu ruqee waxtaan fa la ñu fay waxtaane. Waaye ba ma déggee am ko naan Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci sama kër nangam la doon waxtaan ak man, maanaam ci mbirum Adji Raby Sarr, loolee tudd ko fa taxaaju ko faa tudd, man waxuma ci ak moom, moom it waxu ci ak man. Kon nag ana kan moo mën a xam liñ doon waxtaane man ak moom? Te fa ñu duggoon ruq la boo xam ne kenn du fa dugg ku dul man ak moom ñoo fa nekkoon waxtaan li ñuy waxtaane génn. Ana kan moo mën a génne information bi ku dul man wala moom? Man mi génnewu ma ko. Kon nag bu dee Ousmane Sonko la, xëy na moom moo ko génne. Ginnaaw ba ñu waxee loolu, man génn naa weddi ba mu set wecc ne loolee daraa ci amul. Ousmane Sonko nag moo weddeegul, waaye man Ahmed Khalifa Niass mi toogoon ak moom ci benn ruq boobu lañ fa waxtaane, kenn ku génn ne nangam la waxu loo dëgg. Ñi doon xupp ak a saaga ak menace de mort ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, muy rappeur ak 6000 problème, seenu verdict daal dinañu koy wàcce. Maanaam 6000 problème ak Khalifa rappeur, 2 ati kaso lañ leen daal di tëj, waaye 2 ati kaso yooyu le benn weer ba kottu la ñuy daal di tëdd. Ñoom nag dañoo amee chance dëggantaan, ndax ñi nga xam ne ñoo di waa tribunal ba lañ leen bëggoon a tëj moom moo di 2 ati kaso yoo xam ne benn ba dañu koy daal di tëdd, benn ba ñuy doxantoog moom ci mbedd mi. Khalifa rappeur ak 6000 problème, ginnaaw ba njàkkaarloog tribunal ba dafa nga xam ne moom moo di ca baar ba, kenn ku ci nekk da ngaa weddi li ñu ci saw ndodd. Ku ci mel ni Khalifa rappeur nee na vidéo bi ngeen di gis ma ciy dagg ay saaga ak di ci wax wax joo xam ne wax ju jéggi dayoo la. Wax jooju le jamono jooju mooy bi nga xamee ne ci la centre bii di Wally Ballago Seck sole yére bi nga xam ne dafay jëmmal waa LGBT yi, maanaam lépp luy jëmmal mbirum ngóor jigéen ak la ca. Jamono ba mu solee loole, jamono boobu laa ko waxoon, muy atum 2020 ci laa génne woon boobale vidéo. Ci atum 2022 daa dama ciy tuumal, waaye vidéo boobee yàgg na, daanaka def na 2 at ci ginnaaw. Moom it di 6000 problème, moom itam ba ñu ko laajee ne ko ana saaga yi ngay saaga Wally Ballago Seck, fan nga ko teg? Mu ne man saagawu ma benn yoon, musuma gis Wally ba di ko saaga wala di ko menace de mort, man musuma cee teg sama bët. Wally musa daje ak man, musuma daje ak moom. Lenn rek laa def mooy ay fansam yoo xam ne dañu may jàpp di ma saaga, di ma wax lu ne. Ci noonee ci laa tontoo, te sama tontu weesuwul sama statut WhatsApp, ci laa daal di posté ay saaga, te saaga yooyu ma saaga benn ñaawu ci, maanaam du saaga yu méttee métti. Ñoom ñaar ñëpp dañoo wet li nga xam ne moom la ñu gàll ci seenu ndodd, waaye terewul ñaar ñu daal di leen di fëgg 2 ati kaso yoo xam ne benn benn weer ba lee des ñu daal di doxantoog moom. Ma doxantu ba kër Amina Poté ci Ramadan 2022 gi, moom mi di Amina Poté gis nañ ko ci benn vidéo boo xam ne mu nga ca muuru badaj sollu, ñoom ñaar ñu am complicité bu doy waar ci biir vidéo ba. Yenn saay doom ji jaabante dellusiwaat ñëw kott ko, moom Amina Poté ma ngay fësal doom ju góor ji nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, muy firndeel ni ku ko bëgg la, ku ko teg fu kawe la. Te tamit nag la mu daan wax démb ak barki démb mooy suy liggéey doom ja mooy tax loolee mooy li tax na Amina Poté Ramadan 2022 moom ak doomam ñu am complicité bu yéeme te doy waar. Marabu ñaseen bii di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu maam Khalifa, def na ay révélation jagleel ko kii di Mara. Naaw ba mu waxee ne Wally Ballago Seck ab sëriñ la, moom it di Sëriñ Cheikh la mu xam le moom moo di ne Wally Ballago Seck munta nekk ab sëriñ, munta nekk ab seet, xamul sax fu seet di tàmbalee. Moom mi di Sëriñ Cheikh Tidiane Niass nee na dangaa war a mën a xam say farata ba noppi itam soo ko dugg ci yenn yi te moytu yenn yi nga xam ne li fi jamono kottu la. Ab sëriñ dangaa war a way, dangaa war a jub, dangaa war a am ak dëgg gu nekk, waaye tamit nag dangaa war a mel melokaan boo xam ne da ngay dimbali ay jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Moom mi di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass la mu ca teg moom moo di képp kuy sëriñ na nga ñëw ci koor gi nga xam ne jamono ji la ci la ñëpp soxlaa ku leen dimbali, néew di doole yi ñëpp a ngi xaar nit ñi ñëw dimbali leen, sàkku ci ñoom dimbal. Loolee dong mooy li fi des cib sëriñ. Sëriñ ñi nga xam ne dañoo bëgg a dimbali nañu gaawantu ci wet ne moom Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass génn lu toll ci 2 million ak lu topp ngir fas yéene ci dimbali ay jaamu Yàlla, maanaam daara yi, kaso yi ak ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu nekk ci cancaan ya, maanaam ci àll gu gën a sore gi, danañ fa fekk ji leen jox leen lu ñu mën a dunde ci weeru koor bi. Ab sëriñ ci lii lañ ko war a xaar. Moom Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass ci ay kàddoom ni ma ko baaxoo addoo ak yéen, mbas mi di Covid 19 mi ngi wéy di des ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Babagni borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leer la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kayit, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Babagni borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak kaaraange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minane, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
وسترتني كرما فأنت لمن رجاك كفيل.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.